الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba al morom. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim, di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiixi Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, ba lim fas yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu eggale ko te ñu ànd ko moom te ama ci ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi ziar waa Saxum Touba .net, di ziar waa Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, di ziar kilifa gi Cheikh Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi mu nekk. Di am mbégte lool di dellusiwaat tey ci njàngat mi nga xam ne mooy jataayu murit bi mu ñu indil tey ci talaata ji ci weeru février 2021. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mu indi nag ay points yu am solo ci mbir yi nga xam ni xewoon na Touba, mooy ndaw yooyu fa ñëwoon naan dañuy tawaaf, ak itam taxawaayu Muxaddamatul Xidma, ak itam indi ci tolluwaayu jamono. Waaw, ñi nga xam ni daal dañoo génn Sénégal jàngi, waaye ñëw taxaw beneen taxawaay boo xam ni bokkut ak lañ fa lañ xamoon. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax, di waxati am na solo rek. Waaw, am na solo. Ñi fa ñëwoon nag nga xam ni sëñ Moustapha wax na ci lu am solo, muy ndaw yooyu fa ñëwoon sol yu weex ne dañuy ñëw Touba wër jumaa ji. Wër bi moom luñ ci jublu tawaaf. Waaw, tawaaf lañ ci jublu, muy lu yéeme nag. Waaw, muy lu yéeme, ndax itam xam nga tawaaf moom Màkka lañ ko xamee te fa lay wére, ndax dafa bokk ci aj gi ngay def. Waaye kon bu ay nit jékki-jékkee jóge Ndakaaru, lan moo leen motiver ba ñu ñëw ne dañ utiliser baatub tawaaf ne dañ koy def ci jumaa ji? Xam nga boo xoolee jékki-jékkuñu rek xëy suba ne dañuy ñëw ta déedéet, maanaam da ngay xam ne lii idée bu ñuy maanaam xalaat la boo xam ne yàgg nañ koo xalaat di ko togg mu ñor leen, ñu koy waxante di ko togg di ko togg ba gëm ko nag, mu jaral leen jóg ñu ñëw ba Touba. Waaw, léegi nag li leen motiver dëgg-dëgg nag moo mat a seet, ndax mbir mu lu jar a topp la. Bu fekkee taqal yoon wi moo leen tax a jóg, ñu xam ko. Bu dee dañoo bëgg rek te xamuñu, ñu xam ko. Bu dee dafa am benn gisin boo xam ni wala déggin boo xam ne dañ koo déggee te déggin boobu juunoo ak li sëriñ bi digle, ñu xam ko. Waaw, ndax yooyu rek moo ci mën a nekk. Bu fekkee lu mel ni taqal yoon wi moo ci am, war nañoo bàyyi xel ne day boo toppee waxtaani sëñ Moustapha Diakhaté yi sax da ngay xam ni bari na fi xew-xew yu fi am yoo xam ne jublu yi mooy taqal yoonu murit, ndax loo xam ne Sëriñ Tuubaa wootewu ko, ay doomam yi fi nekkoon wootewuñ ko, seex yi seexal wootewuñ ko, ay rakkam kilifa yépp yoonu murit mosoo ko ci dégg, ñu dox ba jamono ñu koy bëgg indi. Dangay xool ci màggal gi li fi xewoon ak soxna soosu yéeg ba ci kaw sooroor bi di fa déglu musique yu mel noonu, day image yoo xam ne ndax Touba ni ko Cheikh Moustapha Diakhaté di wax, dëkk bu exceptionnel la, maanaam Touba bokkut ak yeneen bërëb. Kon lu fa xew rek ci lu xaw a ñagas day wër àdduna bi yëpp, te noonu ñi da nga koy exploité. Xoolal ñii seen réer gi, waaw, loolu lañ koy bëgg a tuddee. Waaw, kon yooyu yëpp lu mat a xam la, lu mat a topp la, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee nag dañoo bëgg te xamuñu, boo bëggee moom li nga war a def mooy xam lu ji. Suñ borom sax balaa nga koy jaamu danga koy xam ba noppi. Xam gi moom weesuwul lépp loo xam ne war na la sa digganteeg la nga xam ni moom nga bëgg. Bu dee sëriñ bi dangaa bëgg Sëriñ Tuubaa ñëw jébbalu, war ngaa xam charte ki jébbalu lan la ak taalibe bi nan la war a doxe. Kon Lu yellul ci yoon wi uuteeg li sëriñ bi bëgg nga xam ko ba doo ko jëfe, bu fekkee sëriñ bee tax. Ndax li ñu mënta comprendre mooy ne man Sëriñ Tuubaa laa bëgg, ci moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, ba noppi yow lépp looy jëf doo xool ndax Sëriñ Tuubaa lii dëppoo na ak sunna wala dëppoowut ak sunna, ndax Sëriñ Tuubaa foofu la tegoon tànkam. Kon réer gi dafa bari. Waaw, bëgg moom bu àndee ak réer rek day metti. Moo tax saa yu ñu jógee rek def loo xam ni waruñu koo def. Bu dee ci interprétation comme ni ma ko waxee, bu dee dafa am dégg yuñ dégg yoo xam ni wuute na ak li am dëgg-dëgg, dama ciy joxe misaal rek ci xaside yi, may yi ci Sëriñ Tuubaa wax ak yooyu yëpp. Lu mel ni Matlabul Fawzayni, wa xajjatan liman bi duxfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Xam nga bayit bi mën nañ koo dégg rek ni ah moom de kon mënees naa tawaaf ki, te wóor na ma ne ci lañ sukkandiku. Waaw, lu mel nii boo ko déggee sëñ bi te sa dégg soriwut, sa xam-xam soriwut, sa dégg arab soriwut, sa dégg tuur Sëriñ Tuubaa ba xam fa muy waxe ak na muy waxe soriwul. Waa léegi doo dem yoon wi moom lu ne la ñàkk ba mu des boroomi xam-xam, nga dem leer lu lii ba xam fi ngay teg sa tànk bu baax ak lu tax wax ci sëriñ bi wax ko. Waaw, wajal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatan xubilat wasaw mi. Waaw, day tax doo woor wala doo julli. Sëriñ Tuubaa ndax da daan bañ a woor di moom mi ko bind, ay njabootam ndax dañ daan bañ a woor di bañ a julli di def ibaadaat yi? Déedéet. Kon nit dafa war a xellu. Nit dafa Sëriñ Tuubaa lépp lu baax lu Yàlla di digale muy ak jaamu Yàlla, Yàlla da koo defal ci ay mbir yoo xam ni boo ko defee am yool yooyu. Waaye tekkiwul ni nit ki nag danga naan kupp foofu jaamu Yàlla, déedéet, ndigalu suñ borom la ak sa digganteeg sa borom la loolu. Te Sëriñ Tuubaa di wax na ni def lu la neex ba xëy jóge ko fi dugg àjjana, man àjjana jooju awma ko, ku xam fa mu nekk nga uti ko. Nekk ci la leen neex ba xëy suba dugg àjjana, loolu kenn mësu ko dégg. Kon bu ñu nax suñ bopp, waaw, am na yoo xam ne nax sa bopp la ak bëgg siiw. Te Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo taqal, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ak mag ñi, mag ñi dégg di nettali, mu jëf nit ñi gis, jëf yaa ngi fi, mu bind bàyyi fi. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa moom képp ku jóg ngir bëgg a taqal yoon wi, bis bu set loo def rek am lu koy dindi, lu sori loo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko waajal boppam. Te itam doy na ci rek da nga ne da ngay ñëw da ngay tawaaf. Waa Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ni moo ajalil, moo aji woon ajalil Sëriñ Tuubaa, ànd ak ñoom Sëñ Mbàkke bu soog ñam àndal ñëpp kàngam yooyu. Kon lu tax yemuñu Tuubaa ñoom doyloo rek jumaa ja tawaaf foofu def li ñuy def? Maanaam xelu dafa baax ci mbir yi. Te yoonu murit kenn ko ëpp ko ay Alaaji. Waaw, sëñ Alaaji Baara ku ne dégg na ko. Waaw, kilifa yu bari nga xam ni sëñ Sidi Muxtaar mii rek ñaata nit la yóbbu ñu aji Màkka bi mu fi toogee nekk Sëriñ Tuubaa ak balaa mu doon nekk Sëriñ Tuubaa. Par at ñaata taalibe murit ñooy dem aji Màkka? Alaaji Fàllu yu bari nañ lool. Waaye lii yëpp nga bëgg ne ko fa kupp nag ñëw naan da ngay tawaaf ci bëgg a wax loo xam ne noonu yi dañ koy exploité te tege ko ci réer rek. Ndax taalibe bu nekk loo ñàkk-ñàkk xam-xam, waaye boo ne Serigne Touba laa bëgg, Serigne Touba bind lu bari lu dul jeex ci wàllu fiq, wàllu imaan, wàllu lépp du jeex, nga war cee mën a gëstu ba xam fi ngay teg sa tànk. Waaye déedéet, da ngay interpréter mbir yoo xam ni yow maanaam sa njariñu bopp topp sa bakkan moo tax nga koy def, waaye wóor na la li ngay wax du dëgg. Bi ci des mooy sëñ Moustapha indi lu am solo, muy responsabilité jëwriñ yi wala seen ay sëriñ. Ndax itam foofu sëriñ bi sàmm la, ki jébbalu ci yow mooy ki ngay war a sàmm. Ab sàmm nag yaakaar naa ni waroo fër bët wala sa bët du tege ci ñi ngay sàmm, ndax yu mel nii mën na cee am. Ndax Yàlla képp a tax ñu ànd. Kon bu Yàlla taxee ñu ànd, nit ki danga koy teg ci yoonu Yàlla, di ko digal li Yàlla bëgg, li Yàlla tere nga koy tere. Bu fekkee da ngay gis ni ay jëwriñ leen, Xam nga yoon wi fi mu toll nii daf cee bari ñoo xam ne ay jëwriñ lañ, xaw a gën a yeewu tuuti ñi ñu jiite, maanaam ñi ñu jiite seen àll wa soriwul wala li ñu xam bariwul, ñu leen di gëmloo yoo xam ni mooy bay di ma wax sànq rek, di leen gëmloo yoo xam ni sëñ bi yombalal leen mbir yi ci Sëriñ Tuubaa ba nga xam ni dañuy gëm yenn yu baree bari bari. Bu ko defee kooka bu mbooloo mi tàmbalee bari rek, boppam la leen di won, boppam la. Am nañ ci ñu bari ñoo xam ne sax da leen di jaral ñuy def ay xarfa fuufa yoo xam ne sëñ bi di noot nit ñeeg yu demee noonu. Au lieu nga won leen Sëriñ Tuubaa, waaye sa bopp nga leen di won yow. Won gi sa bopp mooy di leen wax yoo xam ni xam nga ni yow sa bopp rek moo tax ngay ut daraja, waaye li Sëriñ Tuubaa bëgg dëgg-dëgg doo ko wax, li mu digle doo ko wax, li mu tere dëgg-dëgg doo ko wax, li mu digle ci jaamu Yàlla doo ko wax. Waaw, da nga leen a war a digal li sëriñ bi bëgg te bañ leen a digal li nga bëgg yow. Mooy rek taalibe da nga koy digal te doo ko dugal. Waaw, da nga koy digal te doo ko dugal. Digal bi mooy nga koy digal li sëriñ bi bëgg, di ko tere li sëriñ bi bëggul. Bañ leen a won sa bopp. Bañ leen a dugal nag mooy wax leen li la neex yow wala li leen neex ñoom, nga xam ni buñ ko déggee seen xol bi day sedd te bokkut ak li Sëriñ Tuubaa bëgg. Day uteeg lool ak ndigalu Sëriñ Tuubaa. Te jëwriñ yu bari fi mu toll nii boo seetloo def jàngat da ngay xam ni koom la ñu def sëriñ bi, maanaam alal la ñuy ute sëriñ bi ak daraja. Alal ak daraja la ñuy ute sëriñ bi, ndax xam nañ ni Sëriñ Tuubaa moom za nafin bila dara, xéewal yi bari na. Waaw, ku ci àdduna ñor rek sëriñ bi bàyyi la ak àdduna, waaye bu ëllëgee bu ko xool bëti bëgg naa ci li nga yor foofu ëllëg. Wax na ko. Da ngay gis ku jàng ñaari xasida rek sëñ bi gént ay gént rek tàmbare di ko interpréter. Bu ko defee nag mbooloo yi ko wër ñàkk a yeewu wala seen àlluwa soriwul ñu gëm ko topp ko. Loolu lu mu koy jural day dem ba naagu nag. Waaw, fi mu toll nii kilifa yi ko jiite sax dootu leen nangoo def kilifa. Waaw, ndax taalibe itam da ngay dégg ndigal. Bu fekkee ki lay jiite yow jàng nga ñaari xasida tàmbalee gént rek foog ni yaa ko gën a yay wala yaa ko raw wala amatul maqaama sax nekk sa sëriñ, xam nga loolu problème lay daal doon. Te loolu dafa fës fi mu toll nii ci jamono ji. Waaw, te Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni lii rogalaat ci ndab li ba xéewal yi wër fu ne ku nekk jot ci defe ne dara nga ci fi mu toll nii te kenn du ci dara. Sëriñ Tuubaa képp a liggéey lépp ba muy taxaw di ñaan amul ku nekk ci ginnaawam naan amin. Xoolal li jamono ji dafa feeñ fi mu toll nii, yëf yi daal li rogalaat moom ku mu dem ba laal rek nga lab ci xéewal yi defe ne daal yow yaa demoon julli ca bureau ba ca Ndar wala yaa julli woon ci géej gi, waaw, wala ca Gabon yaa fa nekkoon di daj coono yi te kenn du ci dara. Nañu delloosiwaat suñu bopp, nañu nekkaat ay taalibe te yam fi war a yem. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne jamono ji bu ñëwee liy jafe mooy ak taalibe. Digal naa leen ngeen ngoy ci ak taalibe te roof ko ca bëy bëñ ba tudd rog seen ba jongati di ko bañ a yóbbu. Ku sàggan fi mu toll nii sax taalibe dem. Waaw, waaye da ngay xool sëñ bi bu fekkee loolu la mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa nag nga xam ne maraaxi benn lañ ciy jàng sëñ bi leer gi dugg leen ba ñuy daw ci kaw sàkket di fekk satala yoo xam ne day bax ñu koy naan. Waaye ndax mag ñooñu dañoo naag woon, dañu ne woon dootuñ jaamu Yàlla te ñoo la dàq jaamu Yàlla, dàq laa liggéey fop, dàq laa jàng xasida. Waaw, waaye tey moom sëñ bi nangu doo duñu nangoo jaamu Yàlla, duñu nangoo toggoo benn coono ngir Yàlla, waaye dañuy yombal mbir yi ba nga xam ni yéeme na. Waaw, kon nañ seetaat suñ bopp. Sëñ Moustapha wax ni tam ñii bu ñu xellu woon du ñu def loolu sax, ndax dañoo risquer seen vie, muy lu dëggu. Ndax nan ngay xalaate yow ñëw Touba mu wóor na ne am na organisation bu fa nekk di aar jumaa jeeg armeel yeeg lu yellul ci Touba, nga ñëw bind bëgg faa def loo xam ni kenn xamu ko ci yoonu mu defe ne dinañ la bàyyi nga defe ko noonu. Li tax ñu doon jaay seen dund mooy tey Muxaddamatul Xidma am na nuñ doon doxalee bu ñu teguloon xel tey ay néew lañ fay jële tey la ñuy wax, waaye xel mu sell mu ñu doxal Muxaddamatul Xidma moo tax ñu neutraliser leen. Ndax bu fekkoon dégluwuñ leen rek xam maslaa ca début ba, waa Touba bu ñu jàpp ne Muxaddamatul Xidma moom nga gis nombre de personnes boobu rek, waa Touba ñëpp ñu fa wër dinañ ñëw ci jumaa ji te dinañ ko jëflante nag ca su boobaa ay néew fay jëg, ay néew dong lañ fay jëlee.
Kon dañoo xaru si woon. Waaw, buñ ko defee ba noppi nag, buñ demee police fi police gañ nekk, buñ xelloo xam ne dañoo xaru si woon. Waaw, te li ci gën a doy waar mooy ñàkk war ma gi sëñ bi. Yow bu dee taalibe nga gëm Sëñ Tuubaa, à 0 mètre fu ku tedd ki fi mu tëdd sëñ bi, seen fii jumaa ji wër ko, njabootam tëdd fi, maam Cheikh Ibrahima Fall ca armeel ya, sëñ Baara, nga ñëw ba dig digal boobu sëñ bi di fa ñàkk war ma, di fa xeex, di forcer, di xeex. Waaw, lii est-ce que ak taalibe lii, est-ce que sëriñ bi dëgg-dëgg moo tax ñu def lii? Déedéet, lii moom boo ko seetee am na lu lal suuf, te war nañ koo gëstu ba xam ko. Lu tax mu jaral leen ko? Lu tax mu jaral leen ko? Mu wóor leen nii mën nañ cee ñàkk seen basan bakkan, lu tax mu jaral leen ko? Pare woon yoon sa yor seen ay photo ak lépp ñu yor ko. Waaw, kon lu mat sëkk la ni waa Muxaddamatul Xidma jëflante ak ñoom lu am solo, ndax nit ki boo waxee moom bu bañ a dégg jaale di koy baa ji koy baadoolo, li sëñ Moustapha wax rek. Waaw, yetu baadoolo moom fu nekk war na ko am. Bu baadoolo ñëwee nga duma ko ci bu baax a baax, mu xam fi muy taxaw. Kon lu yéemee ngi nii ñu war ko bàyyi xel. Bi ci des sëñ Moustapha indil ñu ko muy la am solo ci jamono ji nga xam ni ñi nga xam ni dañoo jàng tubaab, ñu leen di woowee soit ay intellectuel wala ñi jàng arab, moom mu firee ko ne ay mbuus yu ñuul la ñu sol ci yaxi tubaab, wala mbuus yu ñuul ñu sol ci yaxi naar. Lu wér la, ndax dem jàng ci tubaab yi wala nga jàng ci arab yi ñëw foog ni sëñ bi complexe ba nga xam ni moom daal yéema ne kenn mësu koo gis. Waaw, fi mu toll nii boo solul colug tubaab sax da ngay foog ni nekkoo, boo waxut tubaab di wan ay r wala yenn yi doo bëgg. Bu dee arab yi noonu, lu ne nga ne nga sëñ bi nga araamal ko ci nit ñi, lu ne nga ne baaxul, te yow fi nga juddoo yaroo fi ba génn dem jàngi, ñu nga judd fi ñu tudd la, toqantal la, jàngal la alxuraanu karim, jàngal la xam-xam, nga soog a génn dem. Waa fi nga jóge bu ñu baaxutoon lii danañ ko mën. Te war nañu xellu bu baax doole yoonu murit lan la décomplexé, doole ji yoonu murit yor, ku ne xam na ni ñàkk a complexé moo ko waral. Ndax tey exemple bi ngay jël mooy Hizbut Tarqiyyah, seen daayira bañ koy sos biir université temps yooyu affaire intellectuelle la ñu gëm, waaye xoolal sosuñu ko yem ci de, dañoo changer seen coliñ, sol ay baylaat, nga xam ne ku leen gis du nattable kii fi mu bokk, sol ay maxtuma, boo leen gisee rek xam ne ñii ay murit lañ, gën laa jàng, gën laa peeg li ngay jàng, waaye loolu lépp nag ñu dëxëñ ci ak taalibe. Du ñu dem fenn ba décomplexé, ñeneen ñi kay ñoo leen di gis di yéemu ci ñoom, waaye ñoom du ñu yéemu ci ne ndax am nañ du leen doy muy Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Dakar bi fa Bawol Bawol yi di ñëw, ñàkk a complexé di fa for ay butéel ci mbedd Dakar yi di jaay, ba nekk fa ay milliardaire, ba nekk fa ay milliardaire. Bu dee Europe gi gis nga daayira yi murid yi bi ñu fi tasee Europe, Amérique, Asie, fu ne, bu ñu ñëwee ñàkk a complexe mooy dinañ fexe ba sos seen daayira, nekk ci seen ay saal, di luye seen ay saal, di def seeni màggal, di sol yëre yi Baay Faal, ba tubaab yi yëpp di laaj lii lan la ak origine yi ak yooyu. Lii boo complexe woon doo ko def. Kon Serigne Touba nim ñu jàngale jaamu Yàlla ak nangoo liggéey lañu jàngal nit ki warta complexé, surtout nga yor li nga xam ni mooy urus bi, ne ko sëñ Sam waxee woon rek, da nga yor urus sëñ bi, ku yor përëm ñëw di la ko xaymat ba nga bàyyi urus bi yow jël përëm bi mu daw dem yoonam. Te loolu darul yoonu murit, waaye lii yëpp nag day tax yoonu murit war a fagaruwaat bu baax a baax a baax a baax. Ni ko sëñ Moustapha waxee, Muxaddamatul Xidma war nañ leen a jool ak cant bu baax a baax a baax, waaye li ma ci jàngat rek mooy war nañ leen a dooleel itam bu baax, ndax sëñ Moustapha wax na ko, ku ñëw ci ñoom ngay njëkk a yam. Kon war nañ leen a utal ay moyens de défense ak moyens d'attaque. Loolu nag la bërëb bu nekk la mu laaj rek dañ ciy waxtaan ba xam yan mbir lañuy jëfandikoo. Ginnaaw ñoo yor jumaa ji, yor armeel ya, te armeel ya gis nañ liggéey bu rafet bi ñuy def, borom ñaari tur yi ñu fay bëgg di denc ñu leen di démasquer ak yooyu yëpp gis nañ ko. Waaw, ni ko sëñ Moustapha waxee, te caméra yi nga xam ne de surveillance la yi nekk ci wër jumaa ji ak yooyu, ñoom waru leen ëmp. Luy ñëw lu sori war nañ koo teel a gis, maanaam li wër jumaa ji ñu am fa li ñuy tudde ay check point. Waaw, Ñu jox leen, équiper leen, waaw, ay walkie-talkie yu baax, matériel bu baax. Loolu mën na yoonu murit mën na ko, ndax itam képp koo xam ni ku jóg balaa nga egsi ci ñoom ngay dal, war nañoo dëgër dëgër gu mat sëkk nag. Waaw, ñu dooleel leen bu baax a baax a baax a baax, ndax seen liggéey wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafet na. Ndax tey lii bu fekkoon da doxaluñ ci xel ak taxawaay bu mat sëkk, leneen mooy am. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ngërëmal Serigne Touba, di ko ñaanal mboolem taalibe yépp, barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi amati mbégte bu baax, di santaat bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.